Asalaamaaleykum suñu mbokk internet yi, ñu ngi leen di siyaar bu baax, di leen nuyu, di am kontaan ak mbégte lool jàkkaarloog yéen seen chaîne bi nga xamee ni moom mooy MIG TV. Tey nag ñu dalal fii ndaanaan joo xamee ni ci wàllum làmb kenn dootu ko présenté kenn, mu doon champion boo xamee ni daanaka Parcelles Assainies unité 18 la, donc foofu la nekk. Mu doon mbër moo xam ne daanaka moom kenn du taabale njàmbaram ci xeetum làmb, muy ki nga xam ni moom mooy Bécaye. Waaye tamit balaa ñu dugg tamit dëgg-dëgg tamit ci bile waxtaan, dañu koy nuyu bu baax, bàyyi ko tamit mu nuyu ñi nga xam ne ñoo koy seetaan. Ko defee nag ñu doog a dugg ci waxtaan bi bu baax a baax. Bécaye, ñoo ngi lay nuyu.
Waaw, maa leen di fay grand Deme. Di ne bisimilah, onze billah, inna wali yàlla. Jërëjëf borom Touba, jërëjëf borom Touba, jërëjëf borom Touba. Ginnaaw bu ñu sante yàlla, julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, xam nga, di sant waa Parcelles 1 ba 26, di nuyu waa Parcelles bu baax a baax a baax, surtout fu ma dëkk waa Unité 18, xam nga, di nuyu sama waa dëkk waa Casamance, maa leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax, di nuyu waa MIG TV site bi si internet bi, maa ngi nuyu waa diaspora bi yëpp, xam nga, waa France, su ma limee juum, xam nga, di nuyu waa Tunis bu baax a baax a baax a baax.
Bécaye, waaw, ginnaaw nuyoo gi yaakaar naa ni ci dañuy tàmbalee Bécaye. Bu ñu la laajoon tey kan mooy Bécaye bien avant nga dugg ci làmb, kan la mooy Bécaye?
Bécaye moo ngi dëkk 18, xam nga, Parcelles Assainies unité 18, nekk tout tànk, xam nga, nekk xale bu dëgëroon bopp nag, waaw, xale bu dëgëroon bopp, waaw. Après làmb këpp ko, làmb këpp ko quoi, noonu la demee.
Mais bi ngay nekk ndaw, yaa ngi woon 18.
Maa ngi woon 18, waaw.
Boobu yaa ngi doon def lan? Yaa ngi doon jàng wala yaa ngi doon liggéey wala lan nga doon def?
Waaw, boobu maa ngi woon jàng alxuraan laa doon jàng nag boobu. Ma doon jàng alxuraan, dem ba si biir, sama yaay jël ma, sama papa yóbbu ma, ma jàng métier. Waaw, ma jàng métier, si biir jàng métier boobu nag si la ma làmb dabee nag.
Kon daal bi nga nekkee xale, jaar nga fi nga xam ni foofu la ndaw di jaar. Nekk xale di foo ci xale yi, xëy màgg, sa waajur jël la dugal la ci métier. Kon yow nekkuloo mbër yi nga xam ni dañoo xëy rek dugg ci làmb te amuñu métier.
Non, non.
Ah, kon yow bien avant ngay dugg ci làmb da nga daan yëngu ci xeetum liggéey.
Waaw.
Ba liggéey nga daan yëngu?
Man téer laa, damay ñaw.
Ah, tey da ngay ñëw.
Damay ñaw, làmb ji daa fekk si liggéey bi quoi. Daa fekk téer bi.
Nekk si tailleur bi.
Waaw.
Lan lay tey bi ngay nekk def tailleur, di liggéey di wàcc, làmb di am. Jamono jooju noonu, ndax sa xel mosoon naa def ñi ni bis na ñëw nga xëy nekk mbër?
Non, bien sûr. Xalaatoon naa ko bu baax a baax parce que dafa nekkoon sama deret. Sama nijaay mbër la woon, xam nga, sama maam tamit mbër la woon, xam nga. Su ma bëriwul nag damay tooñ. Ba ma commencé bëre ñoom seen jëm bopp dañ ma doon woon na ma nii leen bu yàgg nga ko waroon def. Xam nga, di ma conseil. Mais ne danoon na moment boo xam ne moment bu doy waar nag. Waaw, danoon moment bu doy waar parce que boobu maa ngi gën a nekk booy. Xam nga, dama doon ñaan sax naan ni man yàlla laa war a def sax ma teel a màgg dugg si làmb ji, arène bi. Billaahi.
Kon yow bi nga nekk xale, xamoon nga ni say ndijaay dañ daan bëree, xamoon nga ni da nga bokkoon ci famille làmb.
Dëgg la.
Mais boobu xale nga, gaa yaa ngi bëri, sa yaram di tàng.
Dëgg la.
Mais automatiquement bëggul nga nekk mbër.
Waaw.
Mais boobu yaa ngi nekk xale.
Boobu maa ngi nekk tout tànk.
Nga nekk tout tànk. Mais kañ la làmb ji, kañ la dara bi yeewu ci yow ak lan moo ko yee?
Lu ko yee, maanaam damaa dëkk sama benn grand bu ñu naan Papis Général. Boobu laa dëkkaloon, waaw, ñu nekk ci tout tànk si koñ bi. Léegi boobu moom dañ doon tëdd ba guddi, jékki saa yi dégg ay yuuxu, xam nga, bu ñu yeewoo suba si naan waaye démb déggoon nañ ay yuuxu bi de. Papis Général moo doon jël benn tournant àll ba ñëw, xam nga, si lañ affaire bi commencé, ñu virus bi ñu dugg, xam nga, ñun suñu fubalee ba pare dañuy def géew di bëre. Léegi si biir bëre boobu noonu Papis Général gis ma ne ma Bécaye kaay, ma ñëw. Mu ne ma nii bis boo góorgóorloo moom di nga nekk champion. Ma ne ko Papis, ah, baa ma fubal rek, te instant yii fubal moom mooy commencé ëpp doole quoi. Ma ne ko man joueur laa, baa ma fubal nii rek yaa ma gën a xam. Mu ne ma lu ma lay wax nii ñëwagul, mais si kanam ngay comprendre. Waaw, mooy moment bii nii nag.
Kon yow Papis Général moo nekk ki nga xam ni moo la njëkk a xool ngay bëre rek, mu xam la ne am na lu nekk ci yow te boo si góorgóorloo dana yeewu.
Noonu la demee.
Kon yaakaar naa ni tey léegi làmb yeewu na ci yow.
Noonu la demee.
Làmb yeewu na ci yow. Mais Bécaye, da mosoon ñëw sa koñ, xale yu bari génn, mag ñëpp génn di wax ci yow mbaax.
Dëgg la.
Mu mel ni chargé boobu su ko mbër masaana di am di yëg rek, am na leneen lu muy yëg ci moom.
Dëgg la.
Keroog bi nga demee ba jël avance su làmb, Ba mu leer la ni léegi amatul dellu ginnaaw, dugg nga léegi ci biir làmb. Keroog googu lan moo la jëlloo boobu avance? Ak tamit instant boobu lan nga doon xalaat moment boobu?
Waaw, mbégte rek, mbégte bu wóor, parce que damaa xam ne lu may yëngu nii sport boobu dama ko mun. Sport bi dama ko mun quoi, dama ko bëgg te dama ko mun. Sama premier combat mbapat ba ma koy jël, dafa doon moment boo xam damaa jël combat bi, ñëpp na ma waroo woon jël booy bi, parce que booy boobu noonu dafa def lu ne si mbapat. Xam nga boobu moo nekkoon sama premier combat, mu ñëw gars yi naa ma xanaa kii day xaru.
Yaa kan la woon?
Maag benn booy bu naan Sala Thiam. Waaw, mu ngi dëkk 22. Maa ngi koy nuyu. Waaw, ñu bëre bëre bu rëy, ma daan ko. Waaw, ma ñibbi sama koñ nag, gis gars yi yëpp génn, te boobu xalaatoo bu ma sax bëre arène. Su ma la romboon ñu ne kii day bëre, nga ne ay ree la lay def.
Boobu da ngaa tuuti woon.
Ndaw.
Da ngaa tuuti woon.
Bilaay, ay ree la lay def.
Ndeysaan.
Mais ma gëm ko.
Gëm ko.
Waaw, gëm ko ba tey lii am am quoi.
Waaw, nga gëm ko def ci làmb lu bari te at yi néew. Mu ndax mën naa xam ñaata combat nga am ci làmb bëri dóor?
Bëre dóor maa ngi si dugg 2000, fin saison 2018. Waaw, fin saison 2018, mais am naa six combats. Waaw, six combats laa si am.
Am nga ci ay victoire?
Am naa si quatre victoires, deux défaites.
Ak deux défaites.
Waaw.
Waaw, yaakaar naa ne foofu la ñuy jaar gën a xuus tamit ci bile làmb.
Waaw.
Ndax for naa ci ubbee ñu ni da nga naqaree wutal combat.
Dëgg la.
Bëgg nga bëre. Toll nga ci ndaw. Di entraîner, macha Allah. Mais mu mel ni làmb daf la xaw a jafe, maanaam bëri daf la xaw a jafe. D'ailleurs am nga combat, dinañ ci ñëw. Mais avant nga ko am ak tournage su làmb ak waroon ngaa bëri ay combat yu ëpp yi nga am.
Dëgg la.
Lan moo waraloon loolu?
Mais xam nga làmb ji maanaam daa am ay moytante. Man samay génération ñooy fi bëri fi lool, macha Allah, mais koo si seeti na ko Bécaye doomu Parcelles bi, day bañ. Parce que lu waral loolu, xam na ni lu ñuy wër ne ko si man. Ñoom lu nooy la ñuy wër. Xam na ni kii bëreem day neex, day ambiance, maanaam ñoom lu ñuy wër moom moo leen ko ëppale. Moo leen ëpp public. Moo leen dàq ambiance, moo leen dàq bëre. Moo tax pour ñu jël avance am day métti.
Mais am na ay mbër yu bari yoo xam ni boo leen seetee loolu la ñuy wax ñoom tamit. Tey mbër boo seet rek danaan la sama avance gars yi bëgguñu ko jël. Man nag xaw ma loolu lu ko waral.
Ah, xëy na ñoom la rek, mais man mun naa la ne promoteurs yi ñu ngi may dégg. Promoteurs yi ñu ngi may dégg, xam nañ ma bu baax. Xam nga, xam nañ ma bu baax, ku si mel ni xam nga du ma lim, du ma tudd tur quoi. Waaw, mais promoteurs yi xam nañ ma bu baax. Waaw, sama ménagère maa ngi koy nuyu bu baax a baax, As.
As.
Waaw, di nuyu samay coach, sama waa écurie. Waaw, maa leen di nuyu bu baax a baax, di ñaanal top 5 bu si am combat.
Dem combat.
Waaw.
Mais dafa mel ni Bécaye am nga combat.
Waaw.
Mel ni am na combat booy waaj.
Waaw.
Li waral sax daanaka dëgg-dëgg daje bi loolu la. Mu mel ni combat bi dafa am fu mu la toll.
Dëgg la.
Dafa am noo ko jëlee. Mu am fu mu la toll.
Dëgg la.
Te itam ñi nga àndal tamit mu am fu mu leen toll. Ndax mën nga di ñëwal ci dëgg-dëgg boobu le combat?
Waaw, non, combat bi ma ko jël comme yeneen combat rek. Mais bii moo si raw quoi. Bii moo si raw parce que dama jël combat boo xam ñëpp dem dañ nañ ni kii waroo ko jël. Parce que bu dee tur yaa ko ëpp, xam nga, bu dee coow yaa ko ëpp, mais lu la nga jël ko moom xamuñu yaa xam. Mais loolu moo tax combat bi dem moom combat bu métti si man. Xam nga, dina sama adversaire na góorgóorlu nu mu mën a entraîner naka entraîner. Parce que combat bi mu fonk de. Billaahi wallaahi. Combat bi nii non, bu xamoon lu si nekk du ko jël.
Mais est-ce que mën noo xam combat bi vite fait? Combat bi noonu nga ko waajee en fait? Noonu nga ko waajee, ndax ci salle la, ndax ci bëre contact la, wala donc ci lan la nga ko waajee dëgg-dëgg?
Non, ñun moom combat bu ñu ko jëlee rek ni ñu ko mën a waaye dañ koy waaye, parce que dañuy dem salle, dem din, dem contact. Waaw, ñetti séance yooyu, takk gant ak waaw dem salle boxe. Waaw, quatre séances yooyu noonu moom la ñuy dóor quoi.
Dañuy dóor.
Combat bu mu munti am loolu la ñuy def.
Mais tey est-ce que mën nga dalal say supporters seen xel? Te buñ la waxoon tey say supporters, lan nga leen di mën a wax ngir ñoom ñu mën a waaj combat bi, xam ni am na fu mu la toll yow?
Non, ñoom samay supporters ñoom seen xel dal na bu yàgg. Bu yàgg yàgg, combat bu nekkoon suba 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 dañ koy sëgg bëre, parce que ñoom maa ngi ñoom du tey, démb la, depuis mbapat. Avant mbapat sax laa mun a wax, avant mbapat bay nekk booy ba ñuy màgg. Waaw, xam nañ ma bu baax a baax. Man sumay combat duñ si tiit. Ba ñoo ko sax samay combat dañuy dem sama adversaire di leen sarax naan kaa la ñuy përee. Xam nga kaa la ñuy përee ku daan jël. Xam nga kooku am na si yow confiance.
Xam nga àdduna du mus a dem ba muy découragé si yow. Waaw.
Waaw, yaakaar naa ne Bécaye, waxtu bi daanaka dafa xaw a gàtt, te itam xam-xam gi bari lool ci yow ci wàllu làmb.
Dëgg la.
Waaye tey buñ la waxoon tey, Bécaye fan la bàyyi xelam, maanaam fan la xel ma toll ak fan la jëm exact, ndax dafa choisir, dafa bëgg bu ëllëgee mu indi Parcelles 18 roi des arènes?
Incha Allah, loolu laay wër te loolu laa bëgg, loolu laa gëm. Gëm-gëm boobu nag moo nekk si man. Titre roi des arènes, incha Allahu rabbi, dina ñëw Parcelles unité 18.
Bécaye, buñ la waxoon looy tàggoo, lu muy doon?
Lu may tàggoo mooy di leen jaajëfal rek, yéen waa MIG TV, xam nga, di nuyu samay supporters, xam nga, di sant ñëpp. Ku si mel ni Sadio Ndiaye, day yëkkati xaalis bu bëri di ma jox, xam nga, su ma amee combat, su ma amul combat. Ku si mel ni tamit Père Sila, Père Sila maa ngay sant bu baax, di ko gërëm, di sant suñu président ASC bi, maa ngay sant bu baax Amine Ndour, xam nga, day sonn si man. Ku si mel ni sa kii Malick Ndour tamit, moom tamit day yëkkati xaalis bu bëree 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 bëri def ko si man. Xam nga, ku si mel ni Matar, président supporter, xam nga, di nuyu samay waa staff, su ma limee jum, ku si mel ni Fallou Sikoriam waa Ndar bi, xam nga, ñoom am saay saay, ñoom Henri Peter, Cheikh Mbacke, Pinto.
Ñëpp daal.
Tidiane Beydi, su ma limee jum, su ma limee jum, ay Zal Soulagé, Ngañ Demba, Amat Pa, su ma limee jum daal, entourage maa ngi sant ñoom ñëpp.